Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. A Fatou Kiné Deme, ñu daal di koy rob démb, waaye kaddu ya nga xamante ne moom lañ fa gën a ràññee mooy kaddu ya nga xamante ne moom la Bouba Ndour yëkkati. Ndénkaane nag daal di nekk lu foor, ndax ki nga xamante ne day dem daal di seppi ñëpp taamu la, daal di lay dénk, kooku nee naa la la mu la dénk rek foor na ci moom. Waaye bu la ko dénkee rek, war nga ko def ni sa njaboot rek, daal di ko koy téyel bu baax a baax. Bouba Ndour nag, ku ko xam-xam ko ci rakku Youssou Ndour, mu daal di nekk foofee ca TFM. Man ma daal di koy fonk, naw ko. Lu tax ma bëgg ko nag mooy Viviane mi nga xamante ne moom la amal ay doom, nekk sama fans. Waaye kàddu yooyee nekk kàddu yu foor, Fatou Kiné daal di koy dénk, nekk dénk naa la sama doom, kon wóolu na la. Te nee naa la liggéey bu yàgg rek ak nga seq koog nit day dem ba daal di nekk mbokk. Bu fekkee kóllëre da caa dugg rek, day mel ni mbokk. Waaye la ma gën a impressionné mooy wax ja Bouba Ndour wax, mooy wax ju rafet ja nga xamante ne moom la wax. Nee na Fatou Kiné Deme fa mu soqeekoo dafa foor. Kon nit ñi nañuy respectante, nañuy bëggante te nañuy yéene wante jàmm, parce que nit dafay nekk ak yow waaye doo ko xam, bu génnee àddina nga koy xam. Mun nga gis benn Rita nag mu xaaf boppam, takk ay biling bilingam, xamoo ko, nga di ko juger. Nit ñi ci ay famille yu baax la ñuy bokk, ay famille yu ñu respecté, yu ñu naw la ñuy bokk. Waaye liggéey dafay demee noo xamante ne rek yow da ngay indi sa touche bopp, indi sa style bopp, ba nga xamante ne nii da ngay différent aux autres. Bu ko defee nit ñi di la juger te xamuñu la. Kaddu ya ma gën a ràññee mooy kaddu yu rafet ya Bouba Ndour daal di yëkkati rek wax ko ci Fatou Kiné Deme. Daf lay won ne liggéey bi ngay seq ak nit day dem ba day indi famille, da ngeen di dem ba nekk ay mbokk, bu fekkee liggéey ba dafa rafet. Te nee na na mu doon liggéey ak moom liggéey bu rafet la. Loolu rek dañuy ñaan ci àddina, nga nekk fenn ba jóge fa ñu lay waxal ay kàddu yu rafet. Su ma jógee foofu nag, damay daal di dem ci journaliste yi nga xamante ne ñoo doon ñëw di jël ay xibaar ak yooyu. Ba ma leen waxee ne gannaaw ba ma defee sama vidéo ne leen bugguma benn journaliste dem naan naqar bi nu ngeen ko dundee, naqar nuñ koy dundee lu dul muy méttee méttee métti bay bëgg a dee. Gisuma benn journaliste bu interroger ba ne naqar bi nu ñu ko dundee. Kon journaliste yi ñu ngi bàyyi ci xel ci li may wax, di ko bàyyi, ndax naqar naqar lañ koy dundee, day metti bay bëgg a dee. Yow yaa xayti mu laanaa nooy ñëwee naan nit naqar bi noo ko dundee, naqar de dul méttee méttee métti bay bëgg a dee lañ koy dundee. E ala kama sa ala naaxira atoy sa sabali. Bref, su ma jugee foofu nag, damay daa di ñëw ci ñépp ñi nga xamante ne ñoo demoon màggalu Tuuba. Am na ñu ñibbisi, am ñu fa des. Ña fa des nag, gàtta xel a leen fa téye, gàtta xel, ndax màggal gi jeex na, jamono metti, ñibbisi leen, dellu siwaat ci seen njaboot. Bernde yaag yooyu yëpp dañu leen di bernde, di leen defal lu baax. Xam nga murid daa xër te bëgg lu baax. Ñibbisiwaat leen, jamono dafa metti. Yéen ña fa des, yéen ñi jóge màggal ñépp nag, yéen laay wax. Sénégal, yéene wante leen jàmm, bëggante leen. Àddina amul solo te àddina du dara. Munu leen bu màggal jotee ngeen bàbbate ko dem Touba, ku ne sàkku ji na ñaan ca sab sëriñ, tàllali lu xo, ñii di sukka karaam, ñii yóbbaale ziyaar, xaalis di joxe. Sëriñ si munu leen leen a jox ba jox leen lu ñu amul. Lépp lu ngeen leen di jox am nañu ko fa. Dee leen dimbali ñi ne ñi ngeen jege te nekk ci biir réew mi. Dee leen leen dimbali. Sénégal nañuy dimbalante. Dangay gis ku nekk sa wet feebar, doo ko dimbali ci ordonnance, doo ko dimbali ci dara, seeti sax doo ko ko def. Bu màggal jotee ngeen bàbbateku, gàddu seeni million dem yóbbul seen ab sëriñ. Néew ma baaxul de, lu baax la, ndax sëriñ loo ko defal rek baax na. Waaye dama ne dee leen geestu seen dëkkandoo yi, dee leen geestu dëkkandoo yi ngeen dëkkal, di xool ndax lekk nañu, xool ndax naan nañu, ndax ñu ngi ci jàmm, ndax am nañu li ngeen di yóbbul seen ab sëriñ. Ndax sëriñ ba loo ko yóbbul fekk fa lu ko ëpp. Sëriñ see leen ëppale xaalis 100 000 yoon. Loo yóbbul sab sëriñ rek am na lu ko ëpp. Dimbalante leen ci seen biir, moo gën ngeen di def yëfu njistal. Bàyyi leen puukareeg njistal. Dee leen jàppalante. Sénégal, dee leen jàppalante, bëggante leen tey dimbalante. Waaye boo jugee yóbbu àddina ak li ci biiram ci sab sëriñ, te yow ki nga dëkkal di deew ak xiif, saa faraawu Mali bu gën a ndaw doo ko ko may.
Amu leen sutura, du ngeen def lu dul njistal. Lu ngeen defal nit am na lu ngeen koy xool. Gis nga nag, sëriñ balaa laa ñaanal nga mu jàpp ña nga dëkkal ñaanal la, wala sa ndey jëloo jur nga defal ko ba mu kontaan ci yow. Bu ngeen jugee di xaabar xaabar yi, ñii di xataraayu, ñii di daanu ay yasi. Sëriñ si li ñuy liggéey, liggéey nañ ko ba pare de. Liggéey nañu li ñuy liggéey ba pare, defar nañ seen bàmmeel ba mu baax. Dee leen dimbalante ci seen biir. Sénégal, bëggante leen, bàyyi leen xaar ba ñu teg nit si jàjje yi, ngeen toog naan ku baax la woon, ku lii la woon, te nit kaa nga feebaroon, ordonnance sax joxu.